Bamba noo ngi deeti ñaan, ndaxte nga wëlbati samaan ba ndaw ñi jànge Alxuraan te toppi Ahmadul Mbakiyu. Bur Yàlla moonu ko digal, nu di ko jàng ci ndigal, ndax Yàlla deefu nu mbugal bi àqi Ahmadul Mbakiyu. Mboolem murit yépp di buur di yóbbu hadiya yu foor, te xam ni Yàlla moo di buur, moo yónni Ahmadul Mbakiyu.
Mu ngi gane àdduna ci xolu Ndakaaru, di Medina Lambi Tukulóor, yaroo ci xolu Ndakaaru, fii ci ñaari tali, doon maire ci xolu Ndakaaru, ci gox bi ñuy wax Grand Dakar, diggante 1996 jàpp 2001. Atu 1970 ba 1980, Ahmadou Mbackiyou Faye dafa gàddaay ci réewi Afrique, àdduna ak Europe ngir liggéey lu jëmale réewam kanam. Ahmadou Mbackiyou Faye, jaayanteem ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu ngi feeñee ci jamonoy Serigne Saliou Mbacké, juróomeelub xalifu Serigne Touba, yal na Yàlla dolli leeram te taas ñu ci barkeem. Mu tabb ko, def ko muy jëwriñam fii ci Ndakaaru. Booba jamono nag ci la Ahmadou Mbackiyou Faye gën a dëgëral laxasaayam ngir kilifaam wóolute wala yaakaar gi mu am ci moom mu mën ko matale.
Waaye taalibeem googu jeexaatu ko, faru ko. Tabarkalla, dafa gane àddina fekk ko fi.
Lu yëngatu lu nekk, la ko yëngala ëpp doole. Lii de mënuñu bett, ndax ci taarix Ahmadou Mbackiyou Faye, maamam Desamba Mbay dafa wóllërante woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babal Mouridina.
Amadou Faye Desamba moomu Ndar la juddoo, Desamba ko jur.
Ndax Alaaji Maguette Faye baayam, Amadou Faye mi ko jur, Déthié Jëree ko jur. Déthié Jëree mi ko jur, Musaa Mbenda Faye ko jur.
Foofu la soqee ko ci waa kër baayam.
Bokk ak Musaa Mbenda benn baay, Déthié Jërë jur leen. Baayam teel a génn àddina nag.
Mu nekk fa ak ndeyam Desamba Mbay. Ndar googu mu nekk, fa la ko maam Cheikh Ibra Fall fekk.
Cheikh Ibra Fall ñëw Ndar, booba yëfam yëpp Ndar la ko féetaleel.
Di màjjaal, mu ni ko: "Sëñ bi, foo dëkk?" Mun ka: "Man de, su ma màjjaalee ba pare rek, damay wut rek fu ma toog rek ba bët set."
Sama maam Coro Sall yëkkati néeg jox ko, ne ko: "Foo demee ba sonn rek, na nga ñëw dallu fii."
Sama maam Desamba Mbay defal ko maam Cheikh Ibra. Léegi maam Cheikh Ibra bu ma saa jóg, danaan: "Ana Amadou Faye Desamba?" Mun ko: "Faal, maa ngi nii." Mun ko: "Kaay boot ma." Te booba maam Cheikh Ibra am na kàttan goo xamee ni pour nga boot ko rek problème la. Mu boot ko, ñu jóge Tasineer wuti Gànjool. Ñu naan Desamba dof na, ah, dofloo na doomam ji, sëriñ bi dofloo na ko ba muy jël doomam ji di ko boot. Léegi bu ko bootee ba ñu egsi ci penc mi, mu ne ko: "Amadou, wàcce ma." Maam Cheikh Ibra wàcc, mu seet ka gën a ëpp doole ca taalibe ya, mun ko: "Diw." Mun ko: "Faal." Mun ko: "Kaay boot ma." Bu ko maam Cheikh Ibra tegee loxo, kooko goor ci suuf. Mun ko: "Amadou mu ndaw mii di ma boot, te yow mënoo maa boot." Mun ko: "Li nga def ci Amadou Faye ba mu mën laa boot, boo ko defoon ci man, ma daw ak yow."
Firnde gi mooy Liggéeyu juma Masalikul Jinaan, songu liggéey bi doon gaynde fëkk tëdd.
Dañ koy jam ay micropieux. Micropieux diggante bu nekk dina am 30 centimètre. Bu dee ci soroor bu mag bi dina am 90 micropieux ak 9.
Seetaane image u sëñ Muntaxa bi mu toog di wax ak Mbàkke, ma xam affection bi sëñ Muntaxa am ci Mbàkke.
Cant googu nag dama yéene woon jox ci sëñ Ahmadul Bakki mii, ma jox ko ci cër bu rëy. Cant googu ma sant moo waraloon itam lii yoon bi dara waralu ko, loolu bëggoon na ñokket jóg dox ba agsi ci kër gi ngir jëmmam, sant si ko rek ngir Sëriñ Tuubaa. Loolu dong nga ma yëkkati woon.
Day murit, mën naa wax ne murit saadix la.
Mbàkke lii ñu ko jox ci yoonu murit di teraanga, dafa fekk baayam am ko ci yoonu murit, maamam ju jur baayam am ko ci yoonu murit.
Dafa judd ci taalibe, baayam xiirtal ko ci taalibe, di ko daan fab di ko yóbbu ca sëñ Fàllu. Mu ne ko sëñ Fall, damaa bëgg nga ñaanal sama doom ji. Mu ne ko waaw waaw, sa doom ji dina wér ci ñëpp dina ko dégg. Loolu la ko sëñ Fàllu daan wax.
Te sa maam daan ànd ak maam Cheikh Ibra, sa baay judd maam Cheikh Ibra tudde ko boppam. Ah, ñu judd ci murit gi, ah, ñun ay murit rek la ñu mën a doon.
Bu ngeen toogee di wax, du wax leneen lu dul sëñ Touba.
Ku bëgg sëñ Touba la, bëgg gu dëggu.
Bëgg sëriñ Bamba, di ko liggéeyal, yéene ko léppam. Na baayam meloon ci sëriñ Bamba rek, noonu la mel ci sëriñ Bamba.
Loolu nag man loolu laay wax jikkoy murit.
Kon Mbàkke dafa judd ci saadix.
Moom daal ku bëgg Sëriñ Tuubaa la.
Man bu sëñ bi ñëwoon ni day jihaad ni ko yonent bi defoon sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay waatal ni dinaa ci bokk.
Nii la ma sa mel.
Xéewal gu réy ji nu am ci sëriñ bi muy tawfeex ji, ñaan rek ñu dina ko dollil di wéy ba àjjana incha allah.
Mbàkke ba mu amee 6 ans dugg école Modou Samb fu mu daan jànge, Mbàkke nga fa. Buy ñibbisi yaramu neen lay def, lu mu soloon dina ko fa joxe.
Day summi yére yeeg dàll yeeg, tànku neen lay ñibbisee ak ay jooy.
Gàddu dàll yee jooy di ñëw.
Lu mu yor ci xaalis buy ñëw du ko delloosi.
Tël bi muy tël buntu kër gi rek la ñuy xam ne ñëw.
Boo waxee ci sëñ Tuubaa mu jóg mbëkk miir bi, xam nga summi lu mu sol joxe. Grand pape nee na mujj gi fu guddi àjjuma jotee day tëj armoire, ndax nee na jëri ñaari grand boubou ba ñett la. Xam nga am na période yooyu da ngay tegle ay ñaari wala ñetti grand boubou. Nee na bu demee bu daanoo summi benn, bu daanoo summi benn ba dee seulement ñëw ba daanaka buy dem moom ay yéreem lay jël. Grand pape ne léegi nag bu guddi àjjuma jotatee rek day denc ay yéreem. Pour vous dire daal nu mu musee bëgg Serigne Touba.
Ndax moom Sëriñ Tuubaa rek la gëm, loolu moom mën naa ko seede.
Dama ko mas a gis ci ay cant yoo xam ne Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala moo ko doon def, muy 20 fan yu weeru koor. Suñu demoon ci cant yooyu, boobu mi ngi nekk meeru Grand Dakar, waaye nekkoon koo xam ne bu jëloon kàddu waxtaan ci Sëñ Tuubaa.
Da ngay gis ne ku mën a waxtaan ci Sëriñ Tuubaa ngi nii, waaye ku bëgg Sëriñ Tuubaa ngi nii ci maire.
Yàlla tamit moo ko njëkk a wax ci Alxuraan ni ànd leen te bu leen tàggoo. Te ñun kat li ñu lëkkale, boo demee ci àll bi di taxaw, xor bi mat, xor bi mat, xor bi mat, boo wutul buum boo leen boole yeew leen, sa taxaw du bari, sa doo bari loolu ci dëkk jëkkër. Ñun bon dëkk bi mën boole te lii taaru la ci dëkk, gàllaaj la ci dëkk bi. Dàggu nekk li nga xam ne mooy xol dëkk bi, sant ko togg ay ñam jox ko ñu ko def ci doomi jullit fii ko ñu fanaane di tagg Yàlla, di sant Yàlla, di tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaarale ci li nga xam ne moo ko gën a tax Sëriñ Tuubaa nee na samay wax gën ginnaaw Alxuraan samay wax gën a Yàlla.
Booba jafe na nga gis borom ndombal tànk bu mel ni ci Sëriñ Tuubaa.
Salle bi nekk ci grande mosquée.